Di am mbégte lool dajawaat ak yéen ci altine tey ji, 15 ci weeru juin 2026. Fatou Abdou Ndiaye, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadji Mansour, nuyu nañu la bu baax a baax.
Fay nañu la bu baax a baax, Ndiaye Diatta.
Naka sa week-end, ça s'est bien passé?
Oui, alhamdulilah.
Naka waa Ngexoox?
Ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm bu baax, di leen laajte.
Waa Kër Song?
Waaw, ñu ngi fa bu baax, di leen laajte.
Demoon nga ca tool ya?
Demoon naa ci tool ya, waaw. Loolu fa la, loolu laazim la. Yaa booy mu ngi fa, mu ngi si jàmm.
Jërëjëf Diop.
Mu ngi fi bëgg xaalis rek, mais boobu. Mu ngi fi bëgg xaalis rek, mais boobu.
Bàyyi, bàyyi sama yaay jooju.
Mu ngi fi bëgg xaalis rek.
Loolu rek lañ fi am di ñëw.
Ki ñu bëgg xaalis.
Sijaada ji, kurus gi ak weccet soosu. Moo ne sax duñ ko jëfandikoo nag.
Duñ ko jëfandikoo, set yi lañ koy
Moom kay xanaa dañ koy bëgg a yor noonu rek. Ndax bañu leen bett.
Xaalis rek la ñu bëgg. Alamine.
Alamine Senghor aussi, nuyu naa la bu baax, di la ziar.
Merci beaucoup.
Noo def?
Maa ngi sant bu baax, Alaaji. Maa ngi lay nuyu bu baax. Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Naka mondial yi, ñu ngi koy joué?
Waaw, ñu ngi ci de.
Gaa yaa ngi gaañante.
Waaw, ñu ngi am na ñuy duma seen ñeneen ña de. Ndax démb moom.
Côte d'Ivoire démb, c'était hier.
Oui, Côte d'Ivoire démb moom moo gagné, heureusement.
Ku mu gagné?
Équateur.
Ah ouais.
Équateur.
Bonne nouvelle.
Côte d'Ivoire gagné démb 1 but à 0.
Allemagne démb am na ku mu duma duma yu metti de démb.
Curacao.
Ah.
Curacao.
Curacao. Ñoom ñu ngi soog a participé xanaa.
7-1. Oui, c'est leur première participation en Coupe du Monde. C'est pourquoi hier bi ñu tasee ak Espagne, Allemagne dalal na leen.
Du gàcce kon.
Waaw, dalal na leen.
Allemagne Bu la dóoree te ngay door a dugg ci compétition.
Waaw, du gàcce de, du gàcce de.
Allemagne dalal na leen daal, 7-1 la leen dóor.
7.
7
Ah, ñoom it góorgóorlu, man xaw ma ne score bi kat. 7 moom bari na di.
Sept.
Ah non, ñoom tamit nag mënoon nañoo góor, mënoon nañoo.
Déggoo ma ne la duma yu metti.
Ah, man damaa xamul score bi, déggoo ma naan ko Espagne Espagne la gagné moom du gàcce, Allemagne la gagné du gàcce.
Mais bizarrement.
Waaye la mu Lañ leen gagné metti.
Waaye 7. 7 daa bari nag. Mais yooyu tamit.
Waaw, mais Allemagne nag ni muy def gars yi dafa métti de. Noonu la defoon Arabie Saoudite, dóor ko xaw ma 8-0. Te Arabie Saoudite doon def première participation Coupe du monde.
Maanaam bu ma la bu ma la jekkoo du ma la may dara.
Mais noonu la, boo jekkoo del Boo jekkoo del boo mënee da ngay wane ne yaa man.
Duñu may dara.
Man nag yooyu dama leen di yërëm nag. Man su ma doon football, su ma la dóoree 3 bu baree ba doy na sëkk nag, wax dëgg yàlla, parce que am na yenn score yoo xam ne c'est de l'humiliation aussi. Non, nan ngay jëlee dëkk comme yow mu indépendant am léppam nga di ko dóor 6 ba 7? Waxuma la ak ay 8 Arabie Saoudite gi.
Ah, Allemagne daal dañoo am fulla. Ñoom daal dañoo am fulla.
Mansour, football football na wax dëgg yàlla, 2 buts, 3 buts doy na ci sëkk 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 sëkk. Tamit loolu mooy wane ne nawloon te ngeen.
Fatou.
Mais ay 7 7.
Waaw, duñu ay nawle.
Waaw, waaye xam nga rek dëkk bu ñëw, xam nga compétition ay.
Dëkk ba mu tuddati nga ni?
Curacao.
Waaw, Curacao, xam nga du nawle Allemagne nekk ci
Waaw, mais
Yaa ko waxal sa bopp, duñu ay nawle.
Mais ñu xaw leen a yërëm, ñeemantal leen tuuti, mais 7.
Laa ilaaha illallaah, duñu ay nawle.
Xanaa ñoom, xanaa kon 7 7 7 joueurs yëpp dugal.
Ah, dugal nañu de.
En tout cas daal xam naa ne démb daal.
En tout cas daal man match ba maa ngi ko bàyyi woon ci 5.
Ndeysaan, ku bari jom rek a fa nekk, xam naa bëgg a sauver la na dugal benn.
Te pourtant Allemagne Allemagne daa dugal rek, ñoom ñu égaliser de 1-1.
Ab baykat fa nekk rek, xam naa.
Boobu ndeysaan li ñu amoon lépp lañ joxe. Xam nga yooyu mooy xeexu tàppet, li ñu amoon lépp lañ joxe.
Waaw, lépp lañ joxe. Ndeysaan. Wallaahi ndeysaan.
Léegi nag Allemagne di leen xaar nag. Ñoom tamit stratégie dañoo waroon, dañ leen waroon nelawal ba deuxième mi-temps.
Allemagne dañu leen
Ñu door a commencé, mais yow ñun la bëreet rek nga dem yow tamit daal di fayu.
Non, dañu leen Dañu leen a tëcc tëcc yu méttee
Waa ji naan ah kii daf ma bëgg a yeb. Danaan dëkk bu ndaw bi door a passé bi daf ma bëgg a yeb, xaaral ma ñëw wan ko sama bopp. C'est sûr que ça s'est passé comme ça.
Moo tax Xam nga Allemagne nag tàmm na lii mel. Ndax Coupe du monde 2014 la jàppoon Brésil dóor ko 7-1.
7-1.
2014. Mu jàpp Brésil dóor ko 7.
Brésil, ah ouais.
7-1 la ko dóoroon.
Kon du lu bees.
Waaw, du lu bees, yàgg nañ di def li ni mel, du lu bees ci ñoom. Te jamono jooju xam nga Brésil nag. Jamono jooju, jamono Brésil ñoom Oscar la woon. Jamono jooju Brésil xawoon na am équipe tuuti sax, xawoon na am dëgër laay tuuti.
Waaye teewul noonu leen Allemagne yi def.
7-1 la ko dóor. Est-ce que match ba nekk woon demi-finale, si je me trompe pas? Je pense que si j'ai bonne mémoire, c'était en demi-finale de Coupe du monde en 2000, 2014. Et je pense que Coupe du monde boobu sax Allemagne moo ko jëloon, bien sûr. Bien sûr. Parce que c'est l'Espagne qui avait pris la Coupe du monde en 2000, 2006 ou 2010. Puis l'Allemagne en 2014.
Football de bu ñu koy wax Espagne, Italie, Allemagne Ak Angleterre ci ay jamono.
2018, la France. 2022, l'Argentine. Pourtant am naa kii tuuti de.
Ah mais bien sûr, ah yow ngay jàmbar.
Li may wax Li may wax ni Mansour xam ci dëre.
Sportif nga aussi ah. Non, dër xam ko ci dër. Fi mu toll nii ne bu ngeen duggoon Fi mu toll nii ne bu ngeen duggoon léegi ci tool ya nag, ba mu ne la gis nga jiw bii.
Te nga liggéey te bàyyi ma.
Mooy jiw bi baax bi, bii lañ ko war a ji. Heure bi lañ ko war a góob. Gopp bii mooy gopp bu baax bi.
Te nga joxe say xibaar te bàyyi ma.
War na ci gis nga keroog muy werante yow naan la ma ne man xam naa. Xam naa heure bii du heure joxe loolu. Joxe engrais ak semence, mais sport bii xam nga nag nit mënewul lépp.
Wallaay ndeysaan.
Sport bi moom yaa ko ci mën.
Fatou Abdou nag, lii nag football la rek de.
Ah.
Waaye bu ñu demoon ci volley bi.
En tout cas.
Ba pare
En tout cas, en tout cas.
Nga xam ne maay
Ba pare, Mansour, il fait partie de l'équipe nationale de volleyball.
En tout cas.
Il a été même sélectionné à Lamine Senghor.
En tout cas, man daal.
Souhaite ko bonne chance aussi, la compétition démarre bientôt.
dem naa CAN Supporter suñu gaynde yi ba ñu jël coupe bi ñu bisiwaat.
Le jeudi, Inch'Allah.
Hein?
Man ko dem naa CAN daal, supporter suñu gaynde yi ba ñu jël coupe bi ñu bisiwaat.
Stade ba rek la fa xam.
Xam nga loolu moom tuuti.
Stade ba nu mu tudd?
Ibn Battuta.
Moom rek bu la ci rawee de, bu la ci loolu rawee de.
Fële lañ nekk, maa Mohamed Touré di monter di gaawantu pour élément bi mën a jàll 7 heures. Ma jékki-jékki dégg ko muy naan Ibnu Battuta. Kaay ma raconter histoire. Ma ne ko, ma ne Mohamed, xoolal ma kii rek.
Loolu ci metti, loolu moo la metti ci sama connaissance ci Ibn Battuta.
Moom xoolal, boo demee booy wax waxu Màkka wala ngay wax waxu arab wala ngay wax waxu mbay mi, day mel ne moo ko moom, du la ci may dara sax. Day mel ne ku la ci xaw a siis. Boo ci amee xam-xam sax, day mel ne ku la ciy bëgg a wan ne waroo ci am xam-xam.
Nekke ma rek, nekke ma, nekke ma rek, Fatou.
Mais football bi ni nga ko ci def nii ci suba si neex na ma trop, merci beaucoup.
Ah, ok.
Jërëjëf.
Man damaa sëgg, am lu may xool de, waaye xam nga ni man jaasi la, kenn ma jublu sama bopp. Xam nga man tontu dong laay def.
Parti mag du ay nelaw.
Man jublu ci yéen yu ak maa yomb.
Parti mag.
Daa fekk ma am lu may lii rek.
Waaw.
Daa fekk may lii.
Waaw, léegi dañ tàmbali, léegi bul tontu, garaawul.
Dinaa tontu de. Mais daa fekk may lii rek, daa fekk ma nekk ci Daa fekk ma nekk ci xëccoo bi ne diggante parti socialiste may xool.
Non. Non, jaru ko nag. Temps tontu bi jeex na. Dafa am temps, dafa am quelques minutes de ñuy décompresser un peu.
Et puis dama doon xool yéenekaay bi Libération rek, xool ni ñuy jàppe gars yeeg seen message yi ñuy jeexaat ay 2024 ak yooyu. Ci laa nekkoon di ko xool, mais ak may tontu.
Waaw, ci kanam kon.
Ak maa mën a tontu. Ak maa mën a tontu.
Alamine ci bismillah.
Ay ca mu ngi noonu, Libération ak nañ ci ñëw ci kanam El Hadj Mansour ak ci lu jëm ci mbirub góor jigéen ak lam daal di leeral. Waaye tàmbale ak Réew mi Quotidien, nga xam ne tey jii ci wàllu politique la wax ak lii xew ci biir Parti socialiste, nga xam ne démb la ñu doon demal seen assemblée générale. Waaye nag mbir ba muñ tey yegg ndax ay xiiroo ki ngaayoo ba sax am ay xeex am ci sax ñoo xamante ne am na ci gaañu gaañu. Yéenekaay yu bëri daal dinañ cee ñëw ni ki tey jëlee teg nag ci seen xëtu njëkku yéenekaay ki nga xamante moom mooy Aminata Mbengue Ndiaye, ki la di Serigne Mbaye Thiam ak Aliou Ndoye, nga xam ne ñoom ñett daanaka réeroo nañu ci lu jëm ci gis-gis, réeroo nañu it ci lu jëm ci man nañu war a doxalee parti ba. Yéenekaay bi moom lay daal di wax ni ki tey jëlee. Fatou Abdou Ndiaye, lay xew ci Parti socialiste ak coow la nga xamante ne mu ngi fay am démb, gis nañu ko duggulet muy am ci parti bi. Mais est-ce que tey li nga xamante moom mooy parti bi am na en tout cas avenir ci ni muy doxee jamono ji?
Parti nag dañ koy dundal, te loo ci mënti wax, bëkki démb y a un parti qui a organisé ici un congrès. Maintenant lu nekk nit mën na ko wax, mais au moins ils ont organisé un congrès, les membres du parti taxawal ab kuréel bu ñu tuddee ARP, dem def congrès, tabb ka nga xam ne moom la ñu bëgg mu jiite leen seen parti, muy Pastef. Gis nañ fi un congrès sans débat avec le Parti socialiste. Parti buy dox da ngay fexe bay renouveler les instances, ça c'est un parti buy dox. Alamine, da ngay fexe ba ñuy dajaloo. Bu ñu daan wax ay jamono naan le Parti socialiste, c'est le parti le plus structuré, loolu leen tuddee woon. Les instances du parti se réunissaient presque tous les mercredis. Da nga daan dem reportage maison du Parti socialiste, ñu commencé ba 16 heures, daanaka na dem ba 19 heures, 20 heures. Chacun avait son mot quand même à la parole, son mot à dire ci doxalinu parti bi. Ñu loolu bu ñu paree génn jox presse bi. Mais depuis combien de temps gisoo fu Parti socialiste woowee la presse parce que am nañu ndaje wala am nañu lu ñu organiser? Mën nga comprendre entre 2012 ba 2024 parce que dañu nekkoon ci benn coalition. Mais parti bu toll ne Parti socialiste, ak li mu am ci dayo, ak li mu am ci ressources humaines, ak li mu am ci ay ndaw, nga gis fa ay ñoom Yaya Diallo, nga gis fa Linguère te mu nekkoon député, tur bi maa dina ñëwaat. Nekkoon député, il habite à Linguère, tur bi dafa, waaw, c'est-à-dire que ils sont nombreux, c'est l'autre là. Mais il y a plusieurs jeunes du Parti socialiste yoo xamante ne bi ñu nekkee pencum ndaw réew bu Sénégal, dañu distingué wu de par leur pertinence, mais également très posé. Mais nga am parti bu mel noonu, am ay ndaw, Mansour, yoo xamante ne mën nañu doxal ci sa parti, dundal ko. Même pour nga dem élection locale, dañuy gis ne am na ci ñoo xamante ne tey waroon nga mën a dooleel ñu dem seen ay gox wuti ko, mais au contraire dooleeloo leen. Parti bi nekk ci pëccëxoo, ku ko jiite doon jigéen jàmbaar, parce que aussi elle a fait son temps. Mais il est temps pour le Parti socialiste ñu xoolaat naka la ñuy defarwaatee, ndax y a une reconfiguration aujourd'hui de la classe politique. Le débat politique dañu ko daanaka aujourd'hui yamale Ci entre Diomaye président, Pastef, gis nga Taxawu Dakar barki démb, Taxawu Sénégal ak Khalifa Sall def seen congrès, PDS ngay yëngu, mais parti bi dafa war a wan ne carrément il est là. Et pour être là aussi, il faut que nga di ko dox, mais nga di ko wax. Mais un parti politique boo xamante ne les instances du parti ne se réunissent pas, ki nga xam ne moo jiite parti bi à peine sax lay mën a def yenn activités yi de par son âge ak li nga xamante ne moom la def ci politique bu Sénégal mu am solo. Mais il est temps que ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi toll ci seen diggu ndaw, toll ci li nga xam ne mooy doxal parti bi, d'autant plus que ñi jiite nguur gi, mais ils ont entre 45 ans, 55 ans. Et même l'opposition est incarnée par qui aujourd'hui? Par ñi nga xamante ne ay moom mooy ñoo xamante ne amuñu 60 ans. Kon kooku dafa war a am ñoo xam ne ñoom la ñu tollool jamono, tolloog ñoom génération, mais def des propositions et aussi animer le parti. Loolu mooy parti politique. Donc cette crise interne au sein du parti politique, ça a toujours été comme ça. Il y avait eu un temps boo xam ne loolu am na, ñu dàq Khalifa Sall, dàq Aïssata Tall Sall.
En 2017.
Malick Noël Seck, Barthélémy Dias entre autres et Bamba Fall. Aujourd'hui encore, c'est le même scénario qui moom mooy amaat, parce que ñii bëgg a wane seen bopp. C'est sûr que li ñuy ba mujjee jël décision mooy dàq leen ci parti, alors que au contraire ki jiite parti bi moo war a dem noppalu, jox ñii nga xamante ne ils sont toujours actifs, am nañu seen ay localité te mën nañoo doxal, ñu dem ci géew bi. Sénégal li ñu naan jàkka jaa ngi noonu, ku mën a nodd noddal. Bu ñu demee élection, nit ñi tànn kan moo leen neex, ñu voté leen.
Ñett lañu, Alaaji Mansour: Serigne Mbaye Thiam, Aliou Ndoye ak Aminata Mbengue Ndiaye. Daa mel ne seen gis-gis ak seen xalaat ci lu jëm ci wàllum doxalinu parti gi bokkul. Est-ce que lii du conséquence yu parti bi jëloon ci ay jamono diigal boppam ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar? Est-ce que du conséquence boobu moom la ñuy dund tey jii, la Alaaji Mansour?
Waa Parti socialiste dañu marqué seen temps te nanguwuñu ni parti politique dafay am temps bu muy dund, parce que am na parti yu leen jiitu woon. Léopold Sédar Senghor jëkku sax militer Parti socialiste. Et bi ñu sosee Parti socialiste, ñu téye pouvoir bi diggante 1960 ba 2000, mais ça suffit, 40 ans de pouvoir doy na. Xale yi màgg juddu diggante 74 bi Abdoulaye Wade créé Parti démocratique sénégalais, am âge vote ci élection présidentielle. Parti socialiste mu ngi commencé di perturber wu bi ñu demee ba gestion wu parti bi échappé Abdou Diouf, ñu imposer nit ñi congrès sans débat, Djibo Leyti Ka génn, Moustapha Niasse génn, mais waroon nañu xam ni parti bi wàññeeku na. Et bi ñu daanoo ñoom, ñaata parti ñu juddu ci biir Parti socialiste? Ay ñoom Abdourahim Agne, Ablaye Mactar Diop ak ñeneen ak ñeneen, sans compter ñaari parti jëkkoon a juddu muy AFP ak URD. Donc seen doole di gën di wàññeeku. Loolu moo sax jiitu yeneen dàq yi teguwul ci yoon yi Fatou doon wax sànq. Parti bu demee ba commencé mag ña commencé di dàq seeni ndaw, muy xamatuñu fu ñu jëm, parce que ndaw ñooñu ñoo tolloo woon génération ak ndaw yi nga xam ñoom ñooy fal tey. Mais ñooñu la ñu jël sànni leen, dese xëccoo ci wàllu avantage politique. Ñu jël parti bi, dañ ko seeyal, seeyaluñ ko, mais coalition bu yomb loolu lañ def ak APR, nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Mais seen seey gi ñu seeyoon ci biir APR, mënuñoo fexe ba du am impact ci jamono jooju doon ut lu neex Macky Sall, tax ñu sanctionné ay jeunes, sanctionné ndaw ñi nga xam dañu amoon position pour demander démocratie ci biir PS, di joxe seen gis-gis ci politique bu xajam bu Macky Sall, ñu sanctionné leen ci anam goo xam ni jaaduwul. Mais loolu fokk mu répercuté wu ci parti bi. Parti bi, bi ñu demee ba xaaj genn wàllu parti bi am ñu ñu ko séddee, la ñu xam ne parti bi amatul doole. C'est vrai que am nañu siège, mais loolu nekkul bijou léegi ci parti politique. Abdoulaye Wade am na siège partem bu mu moomal boppam, patrimoine partem. Waa APR am nañu ko. Daanaka ku nekk au pouvoir da ngay am lu mel noonu. Mais teewul ñu nangu ni seen doole ji ñu amoon wàññeeku na. Bi ñu amee fi ñu jàppoon nag, seen néew doole feeñul woon muy APR, mais bi Benno Bokk Yaakaar tase, seen néew doole dafay feeñ. Alors accepté nañ ko wala accepté wuñu ko, ñett ñi xëccoo ngay wax, ngay jëkk ñëw xool kenn ku mu ci doon ci fal yi nga mujjee am ci 10 at yi mujj yi, grâce à Macky Sall moo tax nga am ko. Alioune Ndoye bu gagné Dakar Plateau, grâce ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Serigne Mbaye Thiam, dañu demoon ba foog ni militant wu APR la, mais ñoom ñëpp tey ku nekk def nga li ngay def ci biir Parti socialiste. Mais fi may jeexale, daanaka kàddu la, du leçon, mais laay biir la ci suñu yaay Aminata Mbengue Ndiaye. Bu la Yàlla defalee sax nga jiite Parti socialiste, laataa boobu nga jiite benn institution bu ñu créé uniquement pour yow pratiquement, hein, parce que Ousmane Tanor Dieng moo ko ci jiitu woon, waaye bi mu koy remplacer itam dafa yomb.
Mu jiite Parti socialiste, jiite institution boobu, nekkoon ministre ay yoon yoon, sans compter maire Louga, sans compter yeneen i avantage. Tey war na noppalu ci wàllu politique. Loolu mooy li am. War na am confiance bi Moustapha Niass mi moom partem am, jël ko jox ko Mbaye Dione, mu am confiance bàyyi ko ak ñeneen. Mais est-ce que Serigne Mbaye Thiam moo war a jël parti bi ci moom? Gars boo méngalee seeni âge, magante wu ñu lu bëri ñoom ñaar. Du te am na fa boo fa tollee ci wàllu politique, dootoo compatible ak génération bi nga xam ni ñoo nekk tey ci géopolitique bi, seen langage du nekk benn. Liy dëgg tey dëgg mooy Parti socialiste, kenn du wax parti bi dee na wala deewul, mais li ñu rey ci seeni ay njaboot, li ñu séparé ci seeni ay njaboot, mënatu leen a permettre ñu am doole. Bu ñu amatul doole nag, faaw ñu nangu ko. Xam nga fu ñuy mujj ñoom, seen xeex dootul nekk actualité, seen tojante. Xam nga li du fa lu bees. Bul fàtte ni mos nañ fay jàpp Bamba Fall ndax yu mel nii. Yeneen i leaders yoo xam jàppoon nañu leen ndax lu. Donc lii du fa lu bees. Et dafay continuer di répété wu. Te day gën a néewal doole seen parti. Et nañ ko nangu. Parti bi surtout na Sénégalais yi fi mu ne ñu ngi ci leneen level. Jamono ji nga xamante ni bi yeneen idéologie dafa judd, ay nationalisme, ay patriotisme dañu juddu Sénégal. Maintenant socialisme mënatul am doole. Ñi ñu tollaloon xaw a méngoog ñoom ay vision ci parti yu mag yooyu, ay AJ/PADS dañ doon bokk élection présidentielle, ay LD dañ doon bokk élection présidentielle, PIT dañ doon bokk élection présidentielle, RND da doon bokk élection présidentielle, PLP da doon bokk élection présidentielle. Ana parti yooyu tey? Sans compter RND bu Masmoud Diop. Ana parti yooyu tey? Mais il faut ñu accepter seen parti jeex comme ni parti yooyu jeexee. Parce que yooyu itam ay ponkal ka yoon, ay leader, ah. Foog ñu accepter ko.
Boo foo dem ci àdduna bi. Xam nga loolu lan moo ko waral? Parce que y a pas d'alternance générationnelle.
C'est ça mooy problème bi.
Mais parti mën na survivre à tout, mën na survivre aux tempêtes, mën na survivre à la, maanaam parti mën na dem ba 100 at wala lu ko ëpp. Mais parti yi, wax ji nga wax moo ci nekk, mooy parti boo xamante ne benn nit nga ciy gis. Mu am lu toll ci 90 at. Bokkul, compatible ak génération bu bees bi nga xam ne ñoom ñooy ñëw tey di jiite. Mooy tey parti bii am na ay ndaw yu ci nekk yoo xam ne dañ leen waroon dooleel, ñoom ñu mën a jàkkaarloo ak ñi fi nekk. Préparé wu pour jàkkaarloo ak ñeneen ñi ñëw, et pourquoi pas préparé wu pour briguer, parce que Sénégalais yi ñoom ñooy seet ku leen neex ñu fal leen. Mais su fekkee ne yow wax nga ko, jiite nga institution bu mag, mais yaa ngi ci parti bi pendant plusieurs années. Li parti bi wane mooy les élections yi ñëw yëpp da ngeen a dégringolé, ngeen dem seey ci benn coalition. Mais booy ànd coalition, dafa nekk une coalition électorale. Boo bëggee am sa indépendance, téye sa bopp, comme li Parti démocratique sénégalais au moins def, nga ne tu restes dans l'opposition. Mais su fekkee da nga dem seyal sa bopp, loolu moom moo dal PS, moom moo dal AFP. AFP, il a fallu attendre combien d'années? Les Malick Gakou génn, les Matassi Diallo génn, ku ci nekk génn ba Hélène Tine nga door koo jox Mbaye Dione.
Hélène Tine.
Bi nga ko koy jox boobu fekk na daanaka yow parti bi temps bi mu jël te nga mënoon ko joxe. Manque de générosité. Et aussi il faut une alternance générationnelle, il faut de la démocratie dans les partis politiques. Il y en a pas. Quelqu'un mooy décider lu ko neex, parce que parti la yoo xamante ne yow mi ko moom, soo moytul yaay tabax, yaay cotiser, yaay financer, yaay def, yaay dindi. Li am lu bees Yaay seddu.
Yaay seddu itam.
Li am lu bees léegi ba tax na xëy na sax jeunes yi di ci gis seen bopp, mooy am na ci parti yoo xamante ne nit yi ñooy cotiser, nit yi ñooy joxe, chacun a son mot à dire, et loolu day tax parti bi am démocratie. Mais su fekkee ne yow yaay décider, parti bu toll ne Parti socialiste, man damaa gëm ne parti bu war a taxaw la, parce que gis nga réew, on doit pas accepter la bipolarisation. Les autres partis dañ ci bokk ba pare. Une coalition, elle doit être électorale, mais doo ànd ak nit pendant 12 années, bénéficier nag de tous les délices du pouvoir, après kooku wàcc, moom day ko téye parti woom, parce que APR ñi ngi doxal, ñi ngi réunir, du ñu toog weer te organiser ñu dara. Même bu am dara amul, ils vont chercher un événement, et c'est ça un parti politique, def conférence de presse pour war ne nous sommes là, dañu actif te dañu opposé wu. Et moi j'aime bien ça. Il faut que dëkk mu am un pouvoir qui gouverne, une opposition qui s'oppose. Waaye opposé wu woo, bokkatoo coalition Benno Bokk Yaakaar, li nga téye nangu woo koo joxe. Ñi ànd ak yow doon ay ndaw, maa ngi tudd sànq Bounama Sall ak Yaya Diallo et autres, war a doon ay ndaw, waroon na tey taxaw tey ak ñii nga xamante ne ñoo fi nekk. Soit ñu ne Sonko, ñuy génn di def participer au débat public, di wax Ousmane Sonko lii, Bounama Sall génn, Diomaye su d'accord lii. Mais yéen daanaka c'est maanaam vous êtes aphone ci li nga xam ne mooy question d'actualité yu bari ci réew mi, defu leen ko. Aujourd'hui cette crise interne bi moom mooy li fi amoon rek. Mansour rappelé na ko barki dem ci Parti socialiste, li fi amoon ba ñenn ñi dem, li ngay indiwaat mooy ñenn ñi dem, et plus que des gens génn ci parti bi, plus ça affaiblit le parti et il ne restera que de nom, alors que parti bi waroon am dëgër laay la.
En tout cas Khalifa Sall, jamono jële ñu génn, waxoon na ne Il travaille pour le retrouvail de la famille socialiste. Est-ce que mën nañ ca yegg ou pas? Nga ne impossible.
C'est impossible parce que parmi ñoom sax, il y a des partis yu juddu woon sax deewaat nañu. Oui, yu juddu woon sax deewaat nañu. Ñooñu foo leen dajale? Abdourahim Agne amoon na parti, Abdoulaye Mactar Diop amoon na parti, ak ñeneen ak ñeneen ju amoon ay parti et yóbbaale woon ñeneen ñoo xamante ni bi après bi ñu awee ci parti yi ndaw yooyu, dañu mujj dem biir PDS. Jël kaaw Serigne Mbacké Ndiaye, militant wu parti Abdourahim Agne la woon. Après tey booy comptabiliser kay comptabiliser.
Ah oui, après mu door dem fële.
Oui, parti socialiste lañu jógee, ñoo créé PR bu Abdourahim Agne. Après ñu jógee fa, tey boo koy comptabiliser nga koy boole ci militant yu PDS. Alors militant wu parti Abdourahim Agne la woon. Avant Abdourahim Agne, ñu nekk parti socialiste. Agne nekkoon président groupe parlementaire, majorité bu dominante bu nekkoon Assemblée nationale. Loolu mënoo dund yooyu dundaat yi ci diggante bi, mais bëgg dundaat yu tey nañ ko accepté. Parti socialiste ay laafam tooy na, xale yeneen idéologie la ñuy get.
Yor yor yéen kay wax na ci mbirub ASER ak da nga xamante moom moo jëm ci coow gi, Seydou Kane, Thierno Alassane Sall ak kile di Cheikh Diba. Yéen kay bi nee na ñoom ñooy lëndëm lëndëm yi nga xamante ne moom moo am ci biir dossier bi. La tax ñu wax ko nag mu ngi ci biir yéenekaay gi, mën ngeen ko daal di yër. Beneen yéenekaay wax ci li nga xamante moom moo jëm ci njàng bi ak njàngale bi, ci mel ni L'info nee na SAES dañoo fas yéene banque seen loxo foofee nga xamante moom mooy ca daara bu kay ba université Assane Seck bu Sikicoor. Dinañ ko daal di yaatal. Jàppale ne mbirub Thierno Alassane Sall mu ngi yitte ci biir yéenekaay bi ak tontu bi nga xamante ne Jean-Michel Sène tontu na ko niki démb: qu'il écrive 1000 livres sur moi, personne n'ose m'accuser directement de corruption. Loolu mooy la nga xamante ne Jean-Michel Sène wax na ko niki démb. Libération, Alaaji Mansour ñëw na ci coowalu góor jigéen yi. Dinañ ci ñëw ci ñaareelu partie gi, yaatal ko ak li nga xamante moom moo jëm ci kookee di kon Ndiaga Seck ak ña nga xamante ne ñoom la doon sekkal. Ñu bëri def nañu ay aveu gannaaw ya nga xamante ne seen téléphone wax nañu. Trésor public it boo moytul daana am ab grève. Yéen kaayu L'évidence moo ñu ko daal di xam le ni ki tey jële. Walf Quotidien xëy tey wax ci révision constitutionnelle, Diomaye président charge Pastef, noonu la ko yéenekaay bi daal di waxee. Mimi Touré nee na démb ci lu jëm ci proposition de loi yi nga xamante ne ñoom la ñu fas yéene daal di yóbbu foofee. Kon jàppale ne ñëwaat na ci li ni mel, ñëwaat it ci dialogue politique bi nga xamante ne daanaka lépp foofu la daal di soqeekoo. Yéenekaay yu bëri ñëwaat nañu ci mbiru FMI ak Sénégal. Xam ngeen ne FMI dafa daal di fas yéene en tout cas dépêché benn mission fii ci biir réew bu Sénégal, li ko dalee kon altine ak tey gile kon ci biir réew mi, ngir ñu waxtaan ci li nga xam ne moom moo jëm ci relation yi nga xamante ne Sénégal ak FMI am na ko. Yéenekaay yu bëri ñëwaat nañ ci niki tey jii. Ci wàllum tàggat yaram, Alaaji Mansour, Prince démb kii di Lac de Guiers 2 moo ko daan ci arène nationale ba. Lac de Guiers 2 woon nag ne moom mu ngi ci VIP bi ba léegi. Yéenekaay La Tribune Sport ñëwaat na ci nekki tey jii. Yeneen yéenekaay ba léegi ci wàllum lamb gi wax nañu it ci Prince ak ndam ba nga xamante ne am na ko, en tout cas Lac de Guiers 2 ak ndam ba nga xamante ne am na ko niki démb. Coupe du monde 2026, yéenekaay jëm ci wàllum tàggat yaram it wax nañu ci Kalidou Koulibaly. Est-ce que moom pare na pour ëllëg Sénégal France? Laaj la yoo xamante ne yéenekaay Tribune Sport laaj na ko, samp ko, teg nataalu Kalidou Koulibaly, capitaine bu équipe nationale bu Sénégal. En tout cas lu mënti am, Pape Thiaw démb daal xam nañu ne groupe bi yëpp entraîné wu nañu, te it lu mënti am, Pape Thiaw dina def le choix qu'il faut, maanaam teg ñi nga xamante ne ñoom ñoo pare ngir mën a jog jàkkaarloo ak France ëllëg lay doon, incha Allah. Alaaji Mansour, bu 19h jotee dinañ ci ñëwaat ci kanam, mais ñu bàyyi la nga dem ci xibaar yi ndax 8 waxtu jot na, Alaaji Mansour.
Jot na, desul 2 minutes.
Sénégal nañ defoon France rek. 2000 lan la woon, 2002.
2002, waaw.
Waaw.
Est-ce que bii biti du gën a bëri sax? Waaw, dafa mel ni biti dafay gën a sax bëri nag. Waaw, dafa mel ni sax biti dafay gën a bëri.
Yaa ngi dalal sama xel de.
Waaw, Sénégal day bàcc bàccal France. Bàcc bàccal yu métti métti.
Ginaar moom sax.
Ginaar saaf lekk rek.
Saaf lekk.
Saaf lekk rek.
En tout cas daal xam naa ne Kylian Mbappé tàmbali na wax de.
Di waxtu lu muy wax?
Nee na.
Waaw.
Ndax Sénégal ñooy champion d'Afrique ou pas? Muy posé ay questions ba léegi, est-ce que Sénégal moom mooy champion d'Afrique?
Kooku la ñu war a jox Kooku la ñu war a jox une très bonne réponse.
Africain la de. Pourtant moom africain la.
Kooku la ñu war a jox une très bonne réponse.
Waaw, ñu réponse baa nga ñëw ci terrain bi.
Baax na.
Moom dina xam ba xam.
En tout cas Maroc daal joxe nañu signal fort.
Ak Côte d'Ivoire.
Ak Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire am nañ ndam.
Waaw.
Je pense que la Côte d'Ivoire est la première nation africaine à avoir une victoire dans cette Coupe du Monde en 2026. Maroc moo njëkk a joué certes, am match nul contre le Brésil, un but partout. Samedi la woon. Léegi Tunisie démb dañu ko
Maroc moom seen victoire, seen résultat moom amu ci dafa amu ci yàq. Lu ñu am ñoo jël, nañu jël ñoo xam.
Bu leen dumaa baax na.
Du ma leen mus a supporter. Maroc moom bokkutul ci équipe yi may supporter.
Juleet pays africain du football ak beneen dëkk ma supporter dëkk boobu.
Waaw, parce que man ku may woowee mbokk te doo sama mbokk moom Supporter wu ma la.
Franchement. Le Maroc
Waaw.
Waaw, man daal seen air doo nga ma neex, dem fa def tourisme moom, dem ziare ji Cheikh Tidiane moom neex na ma, dugg seen métro yi. Waaye à part ça, seen football moom doy na sëkk ak barke. Lu ñu dégg maa leen ko wax, du ma leen supporter benn yoon.
Suur naa la ba pare.
Équipe bi Allemagne gagné démb, nu mu tudd?
Kirikaw.
Kirikaw sama doon football ak Maroc, Kirikaw lay faral. Laaj péete yow Fatou am péete day saf.
Costa Rica sax mu doon football.
Waaw, yow di lay am lay am Maroc moom bu leen supporter ti mukk ci àdduna, sequñu ko ak ñoom ak lu man di xew. Il est 8 heures, ma ñëw xibaar. Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Thierno Alassane Sall dañu ko convoqué tey section recherche, dana dellu soit ci 37 milliards yu ASER yi. Dinañ ci dellu soit projet bu tënku ci defaraat boucle Fougni ak itam ay dëkk foofee ci diwaanu Casamance di jànkuwanteeg ay jafe-jafe yu metti ci seen yoon boobule. Loolu itam dinañ ci dellu soit ci biir xibaar yi. Dinañ wax ci wàllu xibaar sport, di ci ànd ak Amine Senghor. Xibaaru bitim réew moo koy jiitu, topp leen ñu ñu faram fàcceel leen ko. Salaamaaleykum. Thierno Alassane Sall tey jële ci ngoon dana wuy ji ci section recherche bu gendarmerie nationale. Loole ñooñe ñoo ko demandé ginnaaw bi nga xamante ni bi daf ñu déposé waat ay éléments yu bees yu bàyyi.